Mbokk internet Feeling Dakar, ñu ñëw ak yéen ci xibaar bi nga xam ne moo ñeel ki nga xam ne moo di Abdoulaye Diop Khass, di borom kër kii di Soumboulou Bathily ak kii di Ndoye Bane. Bu ñu sukkandikoo nag ci journal bi nga xam ne moo di L'Observateur, ñoom nag ñi ngi ci xamle ni kii di Abdoulaye, kii di Ndoye Bane dafa tuumaal ki nga xam ne moo di Abdoulaye Diop Khass ci mbirum escroquerie. Bi loolu weesoo nag, ki nga xam ne moo di Abdoulaye Diop Khass, di borom kër ci Soumboulou Bathily, moom nag indi na ci ay leeral. Abdoulaye Diop Khass mi ngi xamle ni moom dafa am journaliste bu nekk foofu ci Observateur bu ko woo, waxtaan ak moom, di ko poser ay question, laaj ko pour mu xam jaar-jaaram ak nu nu mel. Abdoulaye Diop Khass moom, bi loolu amee, mu wax ak journaliste boobu noonu, jox ko ay information ci jaar-jaaram, wax ko lépp li nga xam ne moom lay liggéey. Ba tey Abdoulaye Diop Khass mi ngi xamle ni journaliste bi, bu mu jógee ci moom, woo na ñeneen ñoo xam ne ay jegewaaleem, ñu ko jege, ñu dëkk ci koñ bi nga xam ne foofu la juddoo, foofu la màggee, yaroo fa, mu di ci Thiès. Woo ñu mel ni ay Saneex woo. Xaas nag ba tey mi ngi xamle ni mbir mi dafa nekk sax surprise ci moom, maanaam mbir mi lu ko bett la, ndaxte liggéey boobu nga xam ne moom la journaliste bi doon def, woo ñi ko jege, woo ñi ko xam dëgg, moom xamu ci woon dara sax. Moom maanaam tontu woon na rek ci question yi nga xam ne moom la ko journaliste bi posé woon. Bi nga xamee ne nag jot na nouvelle ñu wax ne Ndoye Bane moom moo jiiñ ki nga xam ne mooy di Abdoulaye Diop Khass mbirum escroquerie, moom nee na Ndoye Bane du ci dara. Maanaam tey ñu ngi gis ne Abdoulaye Diop Khass moom dafa ñëwal batiku di défendre Ndoye Bane. Nee na Ndoye Bane du ci dara, nekku ci lenn, dañ ko tuuma. Tey borom kërub Soumboulou Bathily bi di ñu xamal ni Sénégal nag moom lim fi seetlu mooy sénégalais yi soxoruñu, maanaam soxoruñu dara, waaye nag Sénégal dañoo mën a topp nit ku siiw, dañ lay topp ba nga sës, di la waxal lu leen leer ak lu leen leerul. Nee na moom li muy def muy faj, moom mi ngi koy def ay ati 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 at, moom rek la xam. Te wax dëgg Yàlla, bu doon li muy def du dëgg, kon du ci nekk ba léegi. Këram heure boo ñëwee di nga fa fekk nit yi ñu fees dell di ko rang, amul benn jot, ndaxte kon moom li mu nekk dëgg rek la, te dëgg rek a wóor. Abdoulaye Diop Khass nag mi ngi ñuy xamale ci waxam bu mujj ne moom jamono ji li ko soxal dëgg mooy dimbale réewam, dimbale sénégalais yi, dimbale jeunesse bi, xool nu muy def ba liggéey bi muy liggéey mën a law, mën a saaw. Liggéey bi muy liggéey, kum ci mën a jàppale mu jàppale la, waaye ay waxu ginnaaw ak ay waxu kesew kesew, moom Xaas lijjantiwul loolu te doxul ci loolu. Di ñaan sénégalais yi rek ñu am jàmm, àdduna bi yëpp am jàmm, ñëpp am jàmm, ñëpp nekk ci jàmm. Mbokk yi ak xarit di jërëjëf, yéen a ngi woon ci seen chaîne Feeling Dakar TV. Li lañ leen indiloon tey ay leeral mu nekk ci mbir mi nga xam ne mooy coow Abdoulaye Diop Khass, kooku di borom këru Soumboulou Bathily, nga xam ne dañoo tuumaal ki nga xam ne moo di Ndoye Bane ne daf ko jiiñ escroquerie. Abdoulaye Diop Khass indi na ci ay leeral, taxaw na, défendre na, solal na mbubu avocat ki nga xam ne moo di Ndoye Bane. Nee na Ndoye Bane du ci dara, bu ko kenn tuumaal. Mbokk ak xarit, li lañ leen indiloon, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ne kon leen abonné seen chaîne Feeling Dakar TV. Jërëjëf.
Del déglu, del xool.